Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne cité mixta day lan fa fekk yéeme te doy waar. Tribune yëgle kaay ni ma lii kay kenn daa xamul lii lu mu moo ndax lii tax réew mi jëmul kanam ci jamono ji nga xamante ne ay xale ngir rey seen bopp di dëkk géej géej lu ne ñu koy daj ngir tukki tekki. Yëgle kaay gi ne ñii di xëy di liggéey ngir tekki, ñii de moom defuñu lu ni mel. Lu tolloog 10 xale yu góor di ay homosexuel, yëgle kaay gi ne di ay ngóor jigéen. Xanaa leer na ma ni borom ñaari tur yi ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne ñoom da la ñu fekk ñu nekk ci mbir mi en plein débat sexuel, wóppute law ne ca laa la wax, ne ca di daf seen bànneexu bopp ak balaxal seen madda. Ñoom ñëpp kat ñu ni léng di ay góor ni fëng ni dëng ni mbaam laa wax, ne ci rek ne ca. Ñoom góor jigéen yi da yëgle kaay gi ne borom ñaari tur yi des leen a jàpp. Lu ci ëpp ca ñoom nag, li yéemal gaa yi jaaxal leen moo di ay téer lañu ka mag ca ñoom. Tribune yëgle kaay nee na ma 29 ans la am. Lépp loo xalaat ci lu nuy sëyee rek daanaka fekkees nanu ko ca fa nga xamante ni fa leen leen ngoy ay lubrifiant, préservatif, wopputalaw, string pour homme, vagin artificiel, lépp daal loo xalaat rek ni loo xam ni mën na leen a bégal ba nu jot seen bopp. Ñoom góor jigéen yi, homosexuel yi, borom ñaari tur yi ci jëmi boppam def nanu ko fa. Fii réew mi toll, ñoom ñuy def jëf ju ne mel. Xam nga ne lii yéeme na te doy waar. Niki tey ji leen war a jàkkaarloog juge bi. Ay ñun fu nu jëm ci réew mi askan sunu gaal fi mu ne de bonda plafonné. Juge bi de xanaa dina jommi tey. Ndaw ya fekk baax fa nga xam ni moo di Fass Boye te ñu demoon ca géej ga ca mbeex ma. Yëgle kaay gi ne ba am ñun ca gisoon ca Cap-Vert wee tëtëtë. Tey ji ku dem ca Fass Boye laa la wax, ay simbi simbi rangooñ dina la sàppi, tristesse ak sëngéem gu mat sëkk kay. Yëgle kaay gi ne naqar wu métti lool ne ci waajuru gone yi lee ak ñi nga xamante ne ñoo di seeni mag yi jigéen ak seeni jigéen. Yëgle kaay gi ne moom kay Fass Boye moom niki tey ji lañ leen fa séene delloo si seen doom yi. Kenn xamul ndax sa doom faatu na, kenn xamul ndax sa doom faatuwul. Ku ne yaa ngay dunde yaakaar di ñaan sa doom bu yëgsee bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di rescapé yi. Lu ci am ba des daal muy rescapé yi dañuy faatu ñoom ñëpp, niki tey lañ leen fa séene indi ca Fass Boye. Tribune yëgle kaay ne ma moom kay ca ñoom duñ fa bàyyi kenn laa wax, ñi faatoog ñi dund ñëpp la ñuy indi. Mbir mu nar a yéeme. Libération yëgle kaay ne ma mbir ma yéeme woon ci mbirum Mama Kundul de. Yëgle kaay gi ne mook ñamo àndaloon teg seenu diil, lal seenu palang ca ëmb ga te furaas daldi xëddeen. Niki tey jii de lañ leen fa séene defeere. Yëgle kaay gi ne ma ñañ leen di toppe nag mooy association de malfaiteurs, escroquerie à la grossesse et complicité. Moom kay mbir ku ci tàq laa la wax des na xësa ndigg. Laas yëgle kaay ne ma ca Saint-Louis di leen xool bu baax a baax ndawal ya ngeen di jënd de. Am na ci ndawal lool loo xamante ni maa la day taali day faat. Nga ne ma mu ne ma Saint-Louis, de la viande empoisonnée sur le marché. Na ngeen wattu nag yéen ñi dem ca jabaja. Da ngay seet lii rek, xam nga li ñuy waxatee ngi nii: benn pomme de terre bu ci ab saako mën naa yàqal saako ba yëpp. Xoolal ma lii, kenn dootul ñemeeti jënd ndawal ca marché ba. L'Observateur yëgle kaay ni ma ñëwaatal ci biirum Barsak Barsak ñi nga xamante ni ñooy jël gaar loo ci daw di jéem a tukki. Yëgle kaay gi ne ngir tekki ca Daxlaa lañ doon wax naan fa la gaañu bare bari nekk de. Kaay ñu dem ca Niger nag. Wéetétété, Sénégalais yi daal daa mel ni frontière boo dem rek ña nga fa ni lab. Observateur yëgle kaay ni ma ay téeméeri téeméeri Sénégalais laa wax fi ñu toll nii tembe ña nga ca désert ba de, coin sa fa, mënatunoo dem, mënatunoo dikk. Xanaa limité na lool ba yegg ci lool teeroo toog ci réew mi. Bu nu ko gëmee mën nañ cee jariñu de. Libération yëgle kaay ni ma ngoyeti nañ de, jàppati nañ ka nga xamante ni moo di Yacine Diagne. Ubbi yéene kaay moom day lees koy toppe. Yëgle kaay gi neema du leen lu dul association de malfaiteurs ak relation gu mu am ak entreprise terroriste. Yëgle kaay gi ne moom day lees koy toppee. Libération ni ma bul dem ba tey jàppati nañ de. Ma ne ko kan la? Mu ne ma xanaa njóoguloo xaritu meerub Sangalkam bi de. Ca këram lan ko fekk ni ko yoppet yóbbu ak guddi sax kay leen ko ngoy. Yoor yoor yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko mi ni ngoy ña nga xamante ne ñoo di ay soxnaam di ay jéegam def nañ sortie médiatique. Ñoom day ña nga naan première dame jàpp ci waaye nanu libéré sunu borom kër gi lee, waaye itam libéré mboole seen détenu politique. Yoor yoor a nga naa ma Ousmane Sonko héros et héros prisonnier. Le mandat yëgle kaay ni ma moom kay coow li cooki bi xam nga fu mu tàmbalee, gàtt sa gàtt sa ba ci mat sa mat sa. L'évidence yëgle kaay ni ma moom kay résistance bi ci jëmmi boppam fi mu toll nii tembe bu doonub guerre la, mën nañ ne Ousmane Sonko des koo tuuse. Bougane Gueye danañ ko diriger. Ana kan moo war a diriger ëlëm yéem ñu bare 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 ci réew mi askanu sunu gaal? Ñuy laaj Benno Bokk Yaakaar ana kan moo ko war a jiite. Njiit gay njiitum réew mi président Macky Sall ba nëgg ne àddoogul wax kanam moo ko war a jiite. Bu dee ñi ànd ak moom njiitum réew président Macky Sall, ku ne yaa ngi koy jiiñ ka nga yaakaar. Ñañu yaakaar ñoom de, ku ne yaakaar na ni moom la njiitum réew mi di teg mu jiite Benno Bokk Yaakaar. Premier ministre may Amadou Ba moom toog rek di déglu, ndax kat poste bi nga xamante ne moom la yor ci Benno Bokk Yaakaar a rëy. Ëpp gi mu noppi nag tax na ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom la àndal jàpp nañ ni day ñoom Amadou Ba boolewu leen ci dara ndax noppi gi mu nekk. Moom kay lu xaar bi di gën a yàgg, Amadou Ba di gën a ñàkk laa la wax, ak di am ay jafe-jafe nekk ki nitam. Ñàkk bokk gi njiitum réew mi ñàkk bokk dee tax ma rucc sama ndënd samp nag. Yooyu la kàddu ko yëkkati Pape Biram Cissé lay wuyoo, président du parti En Avant. Moom ci jëmi boppam day moom day ma nga naan bu njiitum réew mi bokkoon ci Ginnaawam laay rangé wu, waaye segam laajul naa laaj ngir mottali yéeneem. Dëgg-dëgg ba mu teewee ca tournoi ba nga xamante ni moom lañ ko parrainé de, mbooloo mépp ba bekku ni ko yawa ca kilomètre 50, ndaw ña jox nañ ko bopp de. Moom day nee jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi, fexe ba dootuñu jóge ci réew mi di dugg ci mbeex mi, ci gaalu loo ca yiy tukki, moo di yéene moom kay. Élection présidentielle yi añaa ngay wonewu de. Vox Populi yëgle kaay ne ma Malick Gakou nga ca tournage parrainage Mamadou Ibra Kane teg 12 défis majeurs. Abdoulaye Wilane, porte-parole PS, déclare. Ñu dem ca Touba, Abdoulaye Sylla ubbil yéene kaay gi. L'exclusif yëgle kaay ne ma mooy candidat Touba de kii, ndax Mbàkke Mbàkke yi ci jëmmi boppam ñoo ko jiital ginnaaw Serigne Abdou Karim Mbàkke borom Makari Malaax la, Serigne Bass Abdou Khadre, Serigne Mohamadine, ñoom ñëpp a kaa yëkkati de ak a tàgg ka ñaanal. Grand place yëgle kaay ne ma xam nga ndigal la fi amoon ci 1988 ci jëmmi boppam ba Serigne Abdou Lahad Mbàkke nee na ñëpp wooteel Abdou Diouf, moom la njabootu Serigne Abdou Lahad Mbàkke gi wax ci Abdoulaye Sylla de. Ci élection présidentielle 2024 yi, ñoom day nee ñu moom la noo ngoyle. Alerte quotidien yëgle kaay ne ma un duo de choc. Xam nga duo de choc bu am solo nekk ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari garde. Moom kay Benno Bokk Yaakaar na fa siggiwaat laa la wax teen ca kaw, te xam ni Papis Omar Ndoye, PCA du FONGIP, ak Abdoulaye Dieye, DG de l'AIBD, ñoom ñaar ci jëmi boppam lu ne mën nañ ko fa. Gone yi jàppoon ni mën na noo qualifié, Cameroun éliminé na leen, moo di gone yi di sénégalais yi. Yëgle kaay gi ne ci sànni jiital gi ci jëmi boppam, gone yi échec nañu. Tribune Sport yëgle kaay ne ma battu par le Cameroun ak arbitre ba moo ca jàpp de, Sénégal éliminé nañ ko ci Jeux olympiques Paris 2024 yi lée. Final coupe de la Ligue, Teungueth FC ci jëmi boppam dox na ci kaw Stade de Mbour. Xanaa loolu wéq jiital la. Waaw, Bayern na ci jëmi boppam fi toll ni tembe doyal nañ sëkk ca Bouna Sarr. Moo Sofiane Diop ci jëmi boppam, ana kan lay choisir ci diggante Sénégal ak Maroc? Baay Sénégal yaay Maroc. Pape Matar Sarr du xam ngeen ko, moom ci jëmi boppam day mat sam gu dem gi laa xone na boppam dugal bii bu rëy laa la wax. Ano wàcc wéq jiital gi daw ca jàggi rurga Ama Gris Bordeaux le 1er octobre gi ñu jëm, le CNG maintient prévient et menace. Maysa Ndiaye ma nga xamante ne mooy premier vice président du CNG ma nga naan Gris dey bu wattuwul amaan ak suspendu dina ni xës ci kawam. Sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Du xam ngeen ni café balaa neex saf sap ak jar fuur foor tàng jër. Café ak Fall Damel gaa ngi nii. Ay ca mbokk yi, café gi defaraat nañu. Ah, li ñu defaroon nag jeex na, macha Allah. Gars yi commande nañ bu baax a baax. Wéy leen di def seen ay commande, yéen ñi nekk Thiès, biir réew, biti réew, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rek. 78 la 453 48 86, ñu xeli leen seen café ngeen naan ba si mu leexu. Ay ca mi ngi noonu mbokk yi, bégg nañ képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel. Waaye nag bàjjen xuja dañ lay seeti tey, faaw rek nu ñëw waxtaane li nga xamante ni moom moo di kawteef bi également. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéemeeti la te doyati waar. Ah, lii lu mu doon? Ah, ay góor ni fëng ni dëng ni ling, ah, tëju seenum néeg di def lu bon ci seen biir, te ci ñoom, ci seen biir, ci ñoom góor ña. Ah, xanaa mbëggeel sax da jommi na. Lii kenn daa xamul lu mu di, kenn xamul lu mu. Waaye heureusement ba ngoy nanu leen. Maa la mbii mi li maa la ko wax, ngoy nan leen, ngoy na bañ a ngoy. Ah, waaye fii réew mii nag réewum Sénégal la nag, fii dëkkub diine la. Ah, man da nees di man daal nag man sax nit lu muy xool ci moroomu góoram ba di ko yëg sax ak sentir ak lu mu cay yëg moo ma jaaxal. Te kat li ci yem mooy li ci ëpp ci ñoom ay téer lañu. Waaye nag liib liibi geeg melay su ko geeg, ah, set set lu geeg, yooyu yëpp daanaka nag mooy loolu. Ah, ma am na ay téer yu jàmbaare nag. Waaw, am na ay téer yu doon ay ndaanaan, ay Baye Fall, Moussa Camara Baye Fall Gosaas, téer bu Baye Fall la. Xam naa ci ñu bari ay téer, ay ñoom Tafa Gueye, ñoom Omar Diop, ay téer yu jàmbaare, ay Sekk. Ah, xam naa ci ay téer yoo xam ne dañoo góore dëgër këj. Ah, looloo baax. Waaye lii mi gis nga, waxuma leen lenn nag, buñ leen ni wax naa leen lenn. Waaw, li saa neex ñëwoon naa ko di waxu la lenn ci man, bu ko ni wax naa la lenn ci moom, waxuma leen lenn nag. Yëglekaay bee ko bind. Ay ca yéen tailleur yi samay waay ngeen. Ay ca kon mbokk yi ñu def noonu, dem ak yéen ba suba ak jàmm ak salaam. Happy birthday to you ak ki nga xamante ni moo di Aminar Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko souhaiter happy birthday. Moom day ku baax la, macha Allah, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, sama xarit la aussi. Di bëgg képp koo xamante ni yaa ngi teewlu café gi foo mën a ne ci biir réew, biti réew. Ah, Abdou Salam Sarr, sama waay bopp ji, maa ngi lay nuyu. Waaw, jënd na lu bari ci café gi, waay lu bari lool, lu bari. Maa ngi koy bëggee, di ko kontaanee, di bëggee madame Touré, Maguette Cissé, borom bës bi, sama xarit. Waaw, marraine bi ci loo ne. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax Abdou borom Afrique, Malick Thiandoum sama xarit, monsieur Mbaye centre culturel, Bara Tew Boy bigi, maître Kouyaté Poulo sama xarit, Astou Dramé sama yaay la, Soda Mbodj moom itam jënd na ci café gi vraiment. Moustapha borom Mauritanie, maa ngi lay biggee bu baax a baax, président conseil départemental bu Gossas Adama Diallo, déet, maire bu Gossas Adama Diallo, président conseil départemental Baye maître Kouyaté Ndoy Anne adjudant, maa ngi lay biggee bu baax a baax. No koy géey sama xarit, di biggee Xaadim borom États-Unis d'Amérique, sama waaye bopp ji caamaas kenn du moom ci réew mi, Abdoulahat Mbour Diouf, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, Mareetu Fall sama yaay, madame Ban ba ci Aïcha Ndom, ñoom Omar Dem, maa ngi nuyu Ngom borom Brésil, ah Papa Si Sila itam maa ngi koy biggee bu baax a baax, Ali Ndiaye Soble moom Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, maa ngi koy biggee, Serigne Mbacke Ndiaye sunu yaay liika Malado, ah ñoom ñëpp maa ngi leen di biggee, di leen jox seen wàcc waay, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu, Kéba Dia, ñoom Baye Laat Diop borom Argentine, Papa John, sama gars yi bopp yëpp, ah sama gars yi bopp yëpp, daam seen ñoom, ah ñëpp rek bëggee naa leen, jox leen seen wàcc waay. Ñu seeti ña commentaire, bëggee leen waa Pirum Ndëri fu ngeen féete, ñu ngi leen di bëggee ba Gosaas, bàyyi wunu kenn, di bëggee également képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, ndax doole jën ndox la, waaye nun nag wax dëgg sunu doole yéen la. Murit Caam maa ngi koy nuyu, di ko xelal ci kafe gi, ni ko Caam naanal ba simbu leexu safar gi fi mu toll nii dañuy naan café. Serigne Assane Lo ca Gosaas itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko xelal ci café gi, moom it itam mu naana naana naan ba simbu leexu. Mbokk yi, ñu bëgg képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu, jàmm ak salaam la ñuy ñaan Yàlla def ko ci réew mi, def ko ci askanu sunu gaal, def ko ci képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, ñoom Mamadou Diouf, ñoom également Papa Diop Mali Bamako, Serge John, ñoom sama gaay yëpp rek, ñoom Cheikh Omar Diop, ñoom ah Jibi Ba, di bëggee Mabigé Guèye, Binta Sarr sama xarit la, Oumar Diallo également, di bëggee bu baax a baax a baax Jaxer Diop, di bëggee Jibril Sène, ah Dame Kunta également, Seynabou Sall, Lamine Ndiaye maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Baye Modou Yade itam, Cheikh Wade, ah Kéba Dia maa ngi koy nuyu, Omar Sarr, di bëggee bu baax a baax a baax Mas Puy ak képp ku ñuy teewlu, seen mbokk seen xarit Fall Damel, surtout Bour seen bàyyi Serigne Saliou ak Modou, jox nañ leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.